Dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ay jaar-jaaram ba ci gën a wane ni Muhammad mooy ngën gi mbindeef. Boroom xam-xam yu bëri, rawatina njabootuk Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhum, dinañ ci waxtaan ak Serigne Mamor Mbacke.
Muy jéggilu ko waay def bay la daay min baaqi mi.
Ba tey ci biir émission bi am na rubrique bu nu duppee Dars al Yawm, di leçon du jour, nara doon pàcc bi nu jagleele njàngale mag ñu baax ñi jëmale ko ci ngën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam. Gane àdduna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu koy wax gàmmu. RFM rajo Futurs Médias jël xaat yoon wi, duppee ko yoonu gàmmu. Suba gu nekk lay am bu 8h40 jotee, ngeen ci ànd ak Seydou Nourou Ba.
Cheikh Tijaani قطب الرباني بحر البحور شمس الأيان شيخ تيجاني قطب رباني.
وإذ أتى كان مسرورا يقال.
Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tahirin ajmain. Mbokku jàngeen jëf, dal leen jàmm ci seen émission yoonu gàmmu. Ñu woyal waxtaan bi ci xilaasu zahab bu Seydi Hajj Malick Sy. Démb nag jot nañu waxtaane li nga xam ne mooy at wi nga xam ne moom la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waroon a gane si àddina, jiixi jaaxa bi ci am, ci ñaata weer lañ ko daldi ëmb, waaye itam ba mu yegsee ayat wala kawte fi nga xam ne wane na ko. Dañ ci ànd ak imam Makhtar Sylla. Imam, maa ngi lay ziyaar. Ñu tàmbale ko leeral ci xilaasu zahab.
Ni jabal huda summa ba'wan wal baha adaban xamlun bi xayril waral muxtaari fil qadam. Nii lañ ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye léegi ëmb baango ci gàttal, ëmb nañ ko 9 weer moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak 10 fan. Waaye ba mu gënee àdduna itam, yaayam kenn dimbalewu ko. Maanaam su ma nee kenn dimbalewu ko,
maanaam ab sage-femme d'État wala sage-femme.
Wala benn sage-femme boo xam ne mooy ñëw di, ngeen baal ma ci wax ci, di rewle Seydina Muhammad, yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jégalu ci waxin bi. Amul bu ko rewle, déedéet. Moom kay moo juddul boppam. Te balaa muy judd sax, ci yenn téere yi damay génn ci si biir ba benn sage-femme ku nekkoon ca Makkatul Mukarrama du Shafaawu ñëw na pour dimbali si Amina.
Waaye boobu fekkoon na mu pare, mucc na, yàgg na.
Am na doom muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi alayhi salaatu wa salaam ma nga ca kawlaal ba ñu tëral, Shafaawu ñëw fekk Amina ci buntu kër gi, ci buntu néeg bi. Mu ne ko: "Dama déggoon ni da ngay toll ci diggante, moo taxoon ma ñëwoon pour dimbali la." Mu ne ko: "Mucc naa ci jàmm, loolu Yàlla dogal na mu mucc." Shafaawu nee na ba mu demee muy yonent bi, nee na ni mu leere, xar kanam gi mu yor, musuma gis xar kanamu liir wala nit ku mel noonu ci leer. Nee na xet gi muy xeeñ, nee na musuma gis xet ku mel noonu. Nee na bëtam ya ñu ngi ko tusngal moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na lu tëmba ña ngi ko dagg moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Li nga xam ne la ñuy defal góor ci benn waxtu mooy baal ma, yonent bi daf ko indaale, ndax Yàlla daf ko xormaal ba daraam kenn waru koo gis. Loolu tax mu indaale ko ba muy gën a si jamono. Loolu Cheikh El Hadj Malick di wàññi: wa is ata kaana masruran yuqaalu wa makxulan kama kaana maxtuunan bila adam. Mu ne yonent bi day juddu na, waaye bi mu juddoo dafa indi kanam gu belli, kanam gu leer moo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yemul foofu, bi muy juddu bëtam yi dañ ko tusngal. Waaye yemul foofu, bi muy juddu dañ ko dugal néegu góor, waaye te néegu góor gi doo gis mandarga ni lii de dafay metti wala lu bees la, déedéet. Mais waaye bi muy juddu indaale wu taxul deret, te yaayam tamit amul meret. Moom la Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu di wax ni: wa axrajathu nadifan ma bihi xazarun wa min tibihi tathiru lissutub.
lim la
Dana wa axrajathu, génnee na ko moom yaayam, maanaam jur na ko, nadifan muy aji set wecci, taqul deret, amul meret, ma bihi xazarun, benn sobe taqul yonent bi. Alaaji maa ngi ni lim la, pourquoi pas, loolu war na mën a nekk, ndax wa min tibihi tathiru lissutub. Ki nga xam ne yow yaa tax lu neex am, yow yaa tax lu set set, yow yaa tax lu sell sell, war ngaa mën a gane jamono doo tax dara, war ngaa mën a gane jamono set wecc, waaye war ngaa mën a gane jamono indaale xet bu kenn indaale. Waaye Seydi Hadji Malick nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono, dafa ñëpp ñeenti baaraamu ndeyjooram, tàllal benn baaraamu sànnikaay. Baaraamu sànnikaay mooy baaraam bi ngay taayee. Mu nga ko ñëpp, mu nga xool kaw asamaan, mu ngay sabbal Yàlla.
Déggal wax ji: yumi sababata miqbaadan misal musabbixi yarnul ulwa saiman.
asaabiahu
Ne ne yumi ma nga ñëpp asababata baaraam ya, miqbaadan yumi ma nga tàllal asababata baaraamu sànnikaay ba, miqbaadan ma nga ñëpp asaabiahu ñeenti baaraam yi ci def, misal musabbixi mu mel na koy taaya, misal musabbixi mu mel na koy wéetal Yàlla naan Yàlla kenn la. Yarnu ma nga ne jàkk al ulwa kaw zaahimi mi borom téye mi borom caractère. Lan la wax? Jalaala rabbi rafiin qaala ina ata wa xiila sabaxa fi takbiri fi ayami. Mu ngay wax jalaala rabbin rafiin, jalaala rabbin rafiin, ñi ngay wax subhanallahi, subhanallahi wa bihamdihi. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee jamono.
Jaajëf Imam Makhtar Sylla. Yegg sag yéen ci beneen ñàngat ba tey ci Seydi Hadj Malick Sy, ci téereem bi ñu tuddee Laqad Haaja Qalbi, ànd ceek Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. Oustaz, maa ngi lay nuyu. Ñu ànd ak yow ci tafsir bi wala leeral Laqad Haaja Qalbi.
Mu ne laqad ca dëgg-dëgg haaja yëngu na ba yëngal qalbi sama xol. Lu yëngu-yëngal xolam? Ajulun jigéen ju jërmbeel, jigéen ju di aji yaradal. Nee na moo yëngal xolam lil xaniini jëm ci jooy. Nee na looloo tax muy jooy rek moom Cheikh Sidi Hadji Malick Sy ngir am yërmande ci ndaw soosu, ndax nitu yërmande la woon. Mu ne wante am na leneen lu gën a yëngal sama xol. Nee na ba tax may yokk samay jooy, gën a tuur samay rongoñ, mooy bi ma gisee gawar gi, caravane bi jëm Medinatul Munawwara pour ziyaare ji yonent bi. Nee na te aw ma gawar ni ñoom, aw ma maanaam waruwaay ni ñoom. Mu ne ba tey laqat ca dëgg-dëgg haaja yëngal na xal bi sama xol. Lu ko yëngal? Rakbun gawar gi nga xam ne ajulun gaawaakon la, ajulun aji gaaw la moom gawar gi, ndax gëléem ya dëgër nanu gaaw nanu, fas ya dëgër nanu gaaw nanu. Fu ñu jëm? Ilaa waadil aqiqi, ñu nga jëm ca xuru peme wa. Waadil aqiq nag mu nga ca Medinatul Munawwara. Bu ñu tuddee barab ci dëkk rek, ñu fa dëkkee tax. Wa ma sawada al aqtaara illa rijaaluha. Xur wi di waadil aqiq, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis ne am na lu ma dikkal ci guddi ne ma jullil ci xur wi, ma julli fa. Moo tax ñu tuddee ko waadil baraka. Xur woowu ci jamonoy Sidna Umar ibnul Xataab moom la ñu tibboon suufam, sëkkee ko masjidu rasul, jullit ñi di fa julli. Xeer ya fa nekkoon nag xeer yu tedd la nu, al ahjaar al karima moo fa nekk, mooy xeer yooyu nga xam ne ci la ñuy liggéeyee jaaro aqiqa. Bu ñu defaree jaaro bi ba pare, mooy per boobu ñu ciy teg, nga xam ne dafay dàq kañaan, di dàq tabarakallahu naafiq, di dàq ak ñàkk ci nit. Xeer bu barkeel. Nee na ba ma amee cofeel ci ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama cofeel yëngu, ma ne du ma noppee jooy ba ba may am lu ma yóbbu. Wa qultu ma wax li ayni di ñël sama bët ne ko in taxallaf du bu fekkee wuute naa mbooloo mi ba ànduma ak ñoom, asbuli na nga sëmbërtel, na nga dotti, na nga sotti bi am taari shawqin ci waamey cofeel, tawal tawu cofeel kaw suuf tësiilu bopp dana yol kal aqiiqi ba mel ni peme. Ndax kat anuuxu maa ngi wonk di jooy, kama naaxat comme na muy wonkee di jooy xamaamatu ay këtin. Nee na piccum póol ma wala piccum gol ba yu hay yi jooyaate di ko yëngal naxwal bukaa yi jëme ko ci wàllu jooy. Lu ko yëngal? Hadiilu. Nee na doomam jooju ñuy wax hadiil, nga xam ne dañ ne mar wu tar waa ko rey, ñii ne déedéet piccum maf moo ko këf. Nee na wa duuniya, nee na yées na ma ci cofeel, du ma ca dab mukk, yées na ma ci naqar, du ma ca dab mukk. Kañ? Yaqubu, yonent Yàlla Yaqub, ala faqdi Yusufin, ci ñàkk ga mu ñàkkoon Yusufa te cofeel taxoon mu jooy ba bët ya weex. Nee na soo ko comparé ak man, maa ko gën a sopp yonent bi, maa ko gën a ëpp naqar. Nee na fi ma toll ci sopp yonent bi toll ko woon ci sopp Yusufa. Nee na fi ma toll ci naqarlu bañ a dem ziyaare ji yonent bi ak ñàkk koo gis, nee na yeggu fa, kon duma moroomam. Nee na wa tarxamu ni mu ngi may yërëm sax sakulun. Nee na jigéen ju di aji yaradal ki doomam dee léegi, fekk mu ñàkkoon juróomi doom, am doom ba am ca yaakaar, ñàkk ko tey sëgg di jooy, ba ma gisee bàyyi nay jooyam ngir yërëm ma man Malik. Wa tarxamu ni te mu ngi may yërëm sakulun, jigéen ju di aji ñàkk ji, jigéen ju di aji yaradal, yërëm na ma waxtan na waaxi waxtu wam ma gisee. Nee na ma nekk ci sama jooy ya. Fa waaka bi daa woona sama lakku res, sama xol baa ngi lakk min xubbi man ngir sopp jëmm ja nga xam ne lam ulaaqihi Ba léegi dajeeguma ak moom, te looluy sama yitte. Gis yonent bi rek laa bëgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëfal bu baax a baax moom mi di Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. Tey nag dañu dem wutali beneen këru diine di këru El Hadj Oumar Foutiyou Tall. Gàmmu bi nuñ koy taxawee ak nan la fi tàmbalee, te ku ne gàmmu moom fii ci Ndakaaru wax El Hadj Mountakha Tall, nan la ko tàmbalee ba mu yegsi fu mu yegsi tey, dañ ci ànd ak oustaz Mamor Mbacké.
Ku makka di boroom xam-xam bu mag ba, di ko tedd, ko yëkkati ko ga kitaal jihaad ci mboolem pàkki Sénégal yépp, ba allahu akbar di ji fépp, mu di Cheikh Omar Fouti Tall mu baax ma, njabootam gu sell ga. Ana ban taxawaay la ñu amoon ci guddig juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di gàmmu gën ci fees lool nag? Thierno Mountaga Ahmad Tall, nan la doon taxawe gàmmu? Kañ la tàmbalee gàmmu? Fan la njëkk a gàmmoo ak ci gan anam la ko doon defee? Thierno Mountaga Ahmed Tall commencé na taxawe gàmmu ci atum 1946, mu di atum 1946. Moom Thierno Mountaga Tall mi ngi jóge ba Géey ñëw Ndakaaru, wuy si baayam di Thierno Sahidou Nourou Tall, moom Serigne Nourou Tall, moom Cheikh Omar Foutiyou Tall mu tedd ma. Ci atum 1944 fekk na booba Thierno Sahidou Nourou Tall Tiwaawan di dëkku Cheikh Seydi Hadji Malick Sy fa la doon gàmmoo. Kon boobi Ndakaaru kenn gàmmoowu fi. Thierno Mountaga Ahmed Tall xool njaboot gi waa Fuuta, mu seet mboolem kilifa ya fa nekkoon ci jamono jooju, muy Thierno Hamidou Sy ak Thierno Daouda Sy, mu waxtaan ak ñoom ne leen rafet na lool ñu def gàmmu gi. Ci atum 1946, ni ma ko waxee léegi, la ñu tàmbali seen gàmmu Ndakaaru, Rue 6 ci Médina, fu ñuy wax Kër Baba Ndiaye. Ñu tàmbali ko ci peñu suukar ak kaasu warga. Xanaa ne woon na lool, waaye léegi day àddina sépp wuy si na leen. Naasiril xaqi bil xaqi jaa ngay jëpp, bernde ya ma ngay jàllaañoo fa ëtt ba, berndey ruu ak berndey yaram. At ma ca topp nag ñu bëri wuy si gàmmu ga, bëri lool mbooloo. Moom Thierno Mountaga Tall mu toxal gàmmu gi yóbbu ko këram gi nekk fii ci rue 19 angle 14. Lii ma wax nag mi ngi tombeek atum 1947, mu di atum 1947. Booba soxna Googoo Koyta ñëw fekke ci gàmmu gi. Bi mu ñëwee gis njaboot gi ni ñu bëree lool wuy si Thierno Mountaga Tall, mu dellu ca Thierno Sahidou Nourou Tall. Thierno Mountaga worma ak tedd nga ji mu jox Sahidou Nourou Tall, ñemewuta laaj ca Sahidou Nourou Tall dara. Soxna Googoo Koyta wax ne ko gàmmu gi Thierno Mountaga Tall di amal day dafa rëy lool, ndax doo leen wutal barab bu ñu ko mën a defee? Thierno Sahidou Nourou Tall ne ko aha kay, lool kay lu may def la ci num gën a gaawee. Ne ko Thierno Mountaga, man day am naa benn barab, mi ngi nekk Faas, tey nag ab àll la. Thierno Mountaga Tall ca Pastif ba, Thierno Mountaga ca itte ja, Thierno Mountaga ci bëgg ga mu bëggoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Thierno Mountaga ci xër ga mu xëroon ci màggal guddig juddug yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu jël ay taalibeem yu am passeef yooyu ak ay soppeem, ñu dem gor ko, dindi lépp lu fa nekkoon, defar ko ba mu baax lool, nekk nekkuwaay bu mucc hayib. Ñu tàmbali nag di fa gàmmu, tudde ko xalwaar. Foofi la ñu doon gàmmoo ba ci atum 1980. Ci atum 1980 moomu, mu di atum 1980 yu tofalul dara, Thierno Sahidou Nourou Tall dal di faatu dellu ca boroomam. Ñu toxal gàmmu gi yóbbu ko barab bi mu nekk, muy rawda Thierno Sahidou Nourou Tall. Kon Thierno Mountaga Tall ci ñi njëkk a gàmmu fii ci Ndakaaru ci la bokk. Gàmmu gi nag rëy na lool, ñëpp gis nañ ko ni mu mel, àddina sépp a ngi koy seede. Te loolu li muy wane mooy cofeelu Thierno ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg gëmu bëggoon turandoom wu tedd wa di al Muntaxa. Thierno Mountaga Ahmed Tall bokk na ci ay réalisation, moo tabax jumaa ji ñuy wax jumaa Cheikh Omar Foutiyou Tall, taalit l'islam ba àddina sépp te ko bët. Moo def fondement bi, tabax ko. Cheikh Mouhamadou Mansour Sy, borom daara ji, ibnu Seydi Boubacar Sy, ibnu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, seede na seede yu am solo ci njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall. Serigne Mansour borom daara ji nee na Cheikh Omar Fouti njabootam yépp ay shurafaaw lañu, ñoom ñépp itam rafetal nañu seenu xilaafa. Waaye nag ki ci gën a fés, gën cee màgg ay jëf te gën ci ràññeeku mooy Thierno Mountaga Tall. Xoolal ay réalisation, wax naa ko léegi, jumaa ju tedd ji di jumaay Cheikh Omar Foutiyou Tall moo ko tabax. Hadratul juma bi ñuy def moo ko tàmbali woon fa këram, ginnaaw bi la ko yóbbu ca rawda ba ngir mu gën a yaatu, gën a yëkkatiku, gën a yokk. Moo ko tàmbali ci rawda bi. Kon nag Cerno Muntaxa Tall taqale na lépp lu baax ba lépp taqaloo, mu dem taqaloo ji ak turandoom ba di soppeem ba di Muntaxa alayhi salaatu wasalaam. Lépp lislaam jag na ndax Cerno Muntaga Tall. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barkeb ay kilifaam, barke maamam ju tedd jooju di Cheikh Omar Foutiyou Tall mi taal taalub lislaam ba mu leeral fépp.
Imam Seydou Nourou Tall di doomam, téere bi nga xam ne El Hadj Omar Foutiyou bind na ko, mu tuddee ko Safinatu Saada, di gaalu texe. Téere boobee woyu ci lu dul Seyduna Muhammad. Imam, maa ngi lay nuyu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daf ma laaj Cheikh Omar nan la meloon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo demee si téeréem bi ñuy wax Safinatu Saada, moom Cheikh Omar radiallahu taala anhu mu ngi feeñal, mu ngi fësal nan la meloon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi wax ne moom Cheikh Omar radiallahu taala anhu, lu tax mu taalif téeréem bi. Moom Cheikh Omar nee na: waqad kuntu fi sigari ida nadartu ila qasaidi allati madaha biha rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam alcheikh alfazazi wa ila taxmisi muxammisiha ataajabu min siddati shawqihima ilayhi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom Cheikh Omar bi, depuis bi ma nekkee ndaw, su ma xooloon qasaid yoo xamee ne ñoom ku ñuy wax Cheikh Fazazi def na ko ak keneen ku ñuy wax Ibnu Muhayyab ñëw def ko taxmis. Mooy taxmis mooy kële mu def ñaari dog, keneen ki ñëw def juróomi, ñetti dog, mu nekk juróom. Loolu mooy taxmis. Kon mu ne su ma xoolee ñoom ñaar seen kii, ma xool rek ñii daal li ñu def li fii, kenn xamul seeni pay nu mu toll lu dul Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi. Moom Cheikh Omar mu ne fa ahbabtuhu, man tam depuis bi ma gisee way yooyu, ma bugg a Cheikh, ma bugg a yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñu ne ko cofeel bi nu mu toll, nu mu mel? Mu ne hubban xaalata qalbi wa qaalibi wa sirri wa jahri wa ruuhi wa laami wa dami wa azami wa uruqi wa jildi wa lisaani wa shaari wa aadaa'i. Mu ne moom Cheikh Omar cofeelam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jaxasoo, dugg si xolam, dugg si yaramam, dugg si biiram, dugg si biteem, dugg si yax, si ruuxam, dugg si yàpp bi, dugg si deret bi, dugg si yax yi, damma yax bi dugg si biir. Mu ne karawam yépp sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moo tax moom bu mu buggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi si boppam yuhibbuni bi fadlihi kama yuhibbu awlaadahu sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man tam sopp na ma comme nu mu soppee ay doomam, ni mu buggee ay doomam, njabootam, noonu la mu buggee.
Waaye ba tey Cheikh Omar Tall mooy wax.
Cheikh Omar mooy wax de, mu ne wali ala dalika dalailun wa shawahid laa utilu bi zikriha. Mu ne am na si moom cofeel, am naa si ay firnde yu leer yoo xamee ne yonent bi daf ma bëgg, mais soxlawul ma koy su ma ko wée, su ma waxee damay génnee cofeelam nu mu mel si man, dina gudd, wax ji dina gudd. Wax na dëgg. Moom Cheikh Omar radiallahu taala anhu mu ne nag cofeel boobu bi ma ko amee, ma gént Anas bun Malik. Ma ne Anas bun Malik: Yow yaay Anas bu ñuy wax bi, yow yaa doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko aha, man la kay. Mu ne moom Cheikh Omar mu ne ko man de dama la ñee. Faza Anas ne ko yow tam di nga liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu gën a fës, lu gën a feeñ. Mu ne Cheikh Omar mu ne bi ma jógee, fa adxalani fi taasiri qasaidil Fazazi. Man tam ma jóg ne damay def taasir. Taasir mooy waa ji suy woyee ñaar, moom bàyyi na woyu Ibnu Muhayyab, woyu Fazazi rek la jël. Fazazi su defee ñaar, moom mu indi yeneen ñeent feesal ko, wala su kooku defee ñaar mu indi, su defee benn moom mu indi ñeent, mu nekk juróom. Su kooku beneen bi baytu ba bu nekk dina si def juróom-ñett raj, dina juróom-ñett ard dina ko si def. Mooy pour ñu mun a xam loolu, moom Cheikh Omar bëggoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu def téereem bu ñuy wax Safinatu Saada li ahli duufi wa najaat. Téere bi mu def, mu tuddee ko Gaalu Texe. Gaalu Texe bi, ku si dugg a texe, mooy mu def ko xasiida bi di si way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tagg. Moom Cheikh Omar, comme xam na ni Rabiul Awwal mooy Weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, nan la bindee Safinatu Saada? Nan la ko tàmbalee jaare ko ci abajada bi?
Xarfu abajada yi 28. Moom Cheikh Omar mu jël si 28 yëpp, mu def si bunt bu nekk, mu defal ko bayti di si tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko defee, xarful alif, xarful ba, xarful taa, xarful sa, ba mu jeex. Bu mu demee ba jeex nag, mu ne 28 moo fi nekk, te weer bi 29 la, mu yokk si xarfu laam, laam alif, laam alif, mu yokk ko si, mu nekk 29. Donc moom su weer bi taxawoon, bés bu jot dinañ jël benn bunt ci Safina, woy ko, woy mu tagg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom ngeen di dégg si suuf, mooy Safinata Saada ki muy bi muy wax.
في العمر لا بتأهل لنصرة ما قد سن دام تنقلي، سأفني به عمري وجاهي لأن لي حياة بلا روح وموتا بلا رمز.
Donc ñu jël rek baytoon bi mu wax li nusrati ma qad sanna daama tanaquli sa ufni bihi umri wa jaahi li anna li xayaatan bila rawxin wala bila ruuxin wa mawtan bila ramsi. Moom Cheikh Omar mu ne li nusra bi zawrati xayril xalqi, bi ma Yàlla mayee ma dem ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi zawrati xayril xalqi niltu mu ammali, boobu laa am lépp lu ma doon mébét, lu ma doon wut, lu ma doon ñaan, foofu laa ko amee. Ndax foofu la amee si rawda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu la amee lu mu doon wut, foofu lañ ko defee xalifatu Cheikh na Ahmad Tijani radiallahu taala anhu, Cheikh Mahamadul Ghali, indi ko ba si rawda yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko yow doo muqaddam, mais xalifatu min xulafaa Cheikh. Mu ne moo tax bi zawrati xayril xalqi niltu mu amali bihi niltuha laa bi taahuli. Mu ne am naa li ma soxla woon yëpp, mais du maa ko yeyyoo, Yàlla yonent bi rek moom ma ko defal. Bihi ni laa bi taahuli. Mu ne comme nag yonent bi defal na ma, takkal na ma garaat boobu, sa ufni bihi umri wa jaahi li anna li nusrati ma qad sanna daama tanaquli. Mu ne dimbali sunna yonent bi, taxawkal ba ñëpp xam ko, mooy def daama tanaquli. Moo tax toujours du ma taxaw fenn, damay toxu rek, ñëw naa fii, def fexe naa ba ñu xam sunna yonent bi, ma continuer daamata na sa uf. Ñu ne ko kañ lay jeex? Mu ne sa ufni bihi umri wa jaahi. Mu ne sama dund yëpp dinaa ko jeexal si dimbali sunna yonent bi, sama martaba yëpp dinaa ko si jeexal si dund tagg yonent bi. Ñu ne ko Cheikh Omar, lan lañ la fay?
Li anna lii.
Li anna li xayaatan bila rawxin wa mawtan bila ramsi. Yàlla fay na ma, may na ma xayaatan, dund, bila rawxin, yani bila rawxin ku bu àndul ak noflaay, wala ñu ne bila ruuxin, xayaatan bila ruuxin, dund boo xamee ne aw ma ruux. Comme mooy lan? Cheikh Omar foo ko woowee mu feeñu la, foo ko heure boo ko soxlee mu taxawu la, mooy xayaatan bila ruuxin, du comme seen dund. Wa mawtan bila ramsin, génn naa àdduna mais kenn mënul wax ne fii la Cheikh Omar tëdd. Loolu moom mu ne loolu lañ ko fay. Kon cofeelu Cheikh Omar si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëy na. Moo tax bi mu gisee asida Fazazi bi muy woy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekkoon si martabatul fana. Cheikh Omar bi muy woy yonent bi dafa nekkoon si martabatu saxu baqa, dellu si na xelam ta mot na. Moo tax Fazazi bu muy commencé moom dafa ne ahaqu ibadillahi bil majdi wal ula. Cheikh Omar ne ko déedéet, li nga wax li dëgg la de, mais nag am na loo tëb. Lan nga tëb? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amrin zibarin walam yubda bil hamdala fa huwa xaddaajun ay naaqisul baraka. Mu ne lépp loo xamee ne am na barke, am na faayida, suñ ko commencé wul alhamdulillahi, foofu barke bi dafa yàqu. Mu ne ko lu toll ni yonent bi nga koy tagg fekk amul alhamdulillahi, mu ne kooku dafa yàqu. Moom Cheikh Omar mu defaraat woy bi, mu ne li xaaliqi xayril xalqi hamdun lahul ula ala baasihi fiina wa minna wa qad ala ala al arsi ma ala ula saakinil ula ahaqu wayu Fazazi ne ahaqu ibadillahi bil majdi wal ula. Cheikh Omar ne ko habibun bihi yuqi ilahu wa yaklaw. Cheikh Omar dafa ne li xaaliqi xayril xalqi hamdun, ku sàkk ku gën si mbindeef, ki ko sàkk ki de indil ñu ko ñun ummatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, waral nañu, yelloo na si ñun ñu sant ko hamdun lahul ula. Hamdun sant bu màgg, hamdun yani tanwin bi Kasir wala azim, hamdu bu rëy a rëy rëy lahu lahu moom suñu borom yelloo na al ula toowal. Lu tax ñu koy sant nag? Ñu ne ko Cheikh Omar, lan nga tax ngay sant yonent suñu borom? Mu ne ala baasihi fiina wa minna. Mu ne yónneem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ñun. Munoon na ko yónni si beneen xeet, mais mu yónni ko fii naa. Bi mu ko yónnee si fii naa, munoon na ko def malaaka, mu ne wa minna tamit nit la comme ñun. Kon nit comme ñun dinañu comprendre. Waqad ala alal arsh, moom suñu borom qad ala kawe na wala màgg na, wala mun nga wax ala ka moom yonent bi sala ala alal arsh. Bi mu defee isra wal miraj, ala kawe na si kaw arsh, dem na ba egg arsh, sidratu muntaha. Maa ala ula sakinil ula, kaaw teef li màggal ki nga xamee ni moo dëkk ula. Ula mooy Médine. Après booy phasage yi ñëw ne ahaqu ibadillahi, moom daal moo gën a yelloo jaamu yàlla yépp bil majdi teraanga wal ula ak kawete kawe, yonent moo ko gën a màgg. Cheikh Omar tontu ko ne ko lu tax? Mu ne habibun, ndax moom mooy soppe yonent bi yàlla subhanahu wa taala. Yootil ilaahu bihi, suñu borom lépp lu muy may si moom la koy jaarale. Fa innaka baabullahi, yow yaay buntu yàlla, kala ku ñëw jaarul si yow du am dara. Moo tax Cheikh Omar mu ne habibun bihi yootil ilaahu, si moom la lépp lu yàlla di may. Moom mooy ne anal allahul muuti wa anal qasim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy muuti, yàlla mooy muuti, mooy joxe, mais man maay séddale lépp sama la wa yàq la u mu koy sàmm. Kon lii mooy Cheikh Omar. Suñ ko bëggoon wax fii, fii la ñuy fanaan. Suñu bëggoon wax Thierno Mountaga, mënuñu ko jeexal. Tokara Thierno Seydou, jërëjëf si occasion bii nga ma may. Mais Safina war nañ ko xam, war nañ ko jàng, war nañ ko feeñal, fësal, adduna bi yëpp xam ko incha allah. Jërëjëf si kii bi ñu may, occasion bi ñu may, mais lii nga ma cëraloon moo tax moom mottali ko rek xasida yi.
Mahabbatuhu lil muminina xaliqatun ziyaratuhu lil aashiqina aniqatun sanaa'i alayhi lil falaahi hadiqatun fa aqsim ala al jadwa falasta tuhannasu. Ala ayyuha al ixwaanu qawla jalmadi yadullu ala nahji lfalaahi lmusarmadi bimadxi lfata alhaadi tihaami ahmadi بمناكم إن ذكر محمد هدى وفلاح للجنان مورث.
Asalaamaaleykum.
Jaajëf imam Seydou Nourou Tall doon wax ci turu xalif bu njabooti El Hadj Omar Fouti yu yëpp di Thierno Bassirou Tall ak Thierno Madani Tall. Jaajëfal bu baax a baax oustaz Mamor Mbacke ci kàddu yu neex yi nga xam ne mu ngi ko yëkkati jëm ci mag ñi fi nekkoon. Ëllëg incha allah di ajuma dinañu wutale Touba Mbacke, xool gàmmu bi nees ko fay taxawee ak nan la ko sëñ bu tere bi di sëñ Touba Mbacke bàyyi woon xel ba ci ay téere yi mu taalif jëm ci Seyduna Muhammad, moom mi tuddee boppam Xadimu Rasul. Mawiduna xadan fi nafsil waxtu wa fi nafsin idaa. Ba ëllëg incha allah ci waxtu bi ak rajo bi ngeen tàmmu dee RFM. Asalaamaaleykum.
مصطفى وما روى ذاك ما قد صح كله.
Publicité sur RFM.
Mag ñu baax ñi fi nekkoon ne nañu ko jàng du wees na.
C'est la rentrée des classes. Parents d'élèves.